Ah, feeñ nga. Bàyyi naa ko ci xel.
Bii laa mën, bii laa mën. Xaar leen sax.
Kele sànq.
Dama doon musical la.
Lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Ci biir kër gi. Sëriñ Mari. Sëriñ Mari. Kon ñoom ñibbisi nañ. Ñoom ñibbisi nañ. Yow kon tamit ñëw ngeen.
Waaye keroog kii yooyu mu ngeen def.
Léegi looy def? Da ngay man de koy féete boor fi mu toll dina la jaaxal. Yow di yaa bàyyi ma.
La wax nga ne Aada.
Mu ni.
Nga ne Adama Fall.
Koor gi moo ko jàpp.
Ah, 8 heures. 8 heures pile.
Ada day mel ni lasar bee xool.
Aada saa ngi lay classe bi de, dana koor gi la jàpp 8 heures pile. 8 heures 0. Waaw, waxal. Waxal, waxal, kooku Mamadou la.
Asalaamaaleykum, waaw, kooku Mamadou la, Mamadou Lam Fall, waaw, bu Serigne Ngagne Production.
Waaw.
Maa ngi wax asalaamaaleykum sama mbokk internet. Dem leen ci YouTube ngeen tapé Serigne Ngagne Production, ngeen abonné, ngeen seetaan. Waaw, père. Na waa waaw.
Waaye bu ñu ndogoo. Mes amis, bu ñu ndogoo, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ba ma am kàttan am Mais instant bi damaa woo.
Mais après.
Ci loo nekk.
Bis bu ma ndogoo di ngeen xam ne lépp dëgg la. Barke Rasul.
Café ñaata?
Ñu waa Ndar ñëw.
Léegi mu ñëw. Ndeye Ndiaye ñëwee daal leen ko.
Awa yaay, awa yaay, awa yaay. Yaay sama awa yaay sama yaay.
Kopende la. Omar mi ngi fii, mi ngi ci jàmm.
Mais est-ce que woor ngeen yéen?
Xel mi dem na kaka xol bi ñëw na.
Ah, gars yi.
Xam nga bu njëkk dem la woon, léegi am naa léegi.
Est-ce que woor ngeen lay laaj, est-ce que woor ngeen?
Kaka xol bi ñëw
Daam call mbeer wuyu reetaani ko.
Daam wala mën naa dugg ci oto bi expliqué loolu.
Non, loolu après la ñëw quoi, après. Heure bi moom dañuy maintien rek, mais après dina def teew.
Daam borom rab yaa ngi nii.
Mais yow ku la ne man damaa may rab yow.
Ah, da ngaa am rab de, ndax da ngay wax di fàtte.
Adama Fall moom mu
Boo deful ndànk yow di nga jot rab yow.
Léegi après fële xaar mën na ko def parce que ñoom aéroport Dakar dañ ko bëgg a def, wax naa ko ko. Waaw, mën nga am gan bu ñëw war a jël taxi, mën na ko ñëw taxi ak bagage yi ñu ngi nii Dakar la taxi bi loolu.